Salaamaaleykum yéen mbokk élèves yi. Tey waa Sénégal académique ñu ngi ñëw yéen ci benn leçon physique. Waaw, leçon physique bu ñu war a def seconde S. Waaw, ñu ngi koy tuddee nag calcul des coordonnées de vecteur force. Mu nekk partie leçon bu am njëriñ ndax élève S da ko soxla, élève première yi terminale ñëpp ko soxla. Léegi nag bu ñuy calculer coordonnées d'un vecteur force yi, léegi nu ñu mën a tàmbale mooy ñaari façon ñoo mën a am. Léegi vecteur force bi soit day nekk ci benn axe, wala du nekk, wala mu nekk ci diggante ñaari axe yi. Léegi première partie dañuy xool bu nekkee ci axe bi nan la ñuy chercher coordonnées ak bu nekkut ci axe yi nan la ñuy chercher coordonnées. Waaw, léegi fii nag ñaar yi njëkk a tàmbalee mooy bii dañuy xool F1 mu nekk ci l'axe des abscisses, F2 tam mu ngi nekk ci l'axe des abscisses. Léegi mais bii bu ñu xoolee dafa nekk ci côté bu x yi positif, bii dafa nekk ci x yi négatif yi. Léegi bu ñëwee ba foofu nag war a def coordonnées, nan la ñu war a chercher les coordonnées de F bi. Léegi bu ñu xoolee fii F1, dañ di bind F1 vecteur, comme que nee na dans le plan x y la, kon day nekk F1 de x ak F1 de y. Léegi bu ñu xoolee comme que F1 bi mu ngi ci x yi, kon y bi 0 lay nekk, ñu def 0. Léegi ñu xool ci côté positif la nekk wala côté bu négatif. Bii mu ngi ci côté positif, ñu bind F1. Kon moom boo xoolee axe des abscisses mooy jël valeur bi yëpp, y bi amul dara. Bii tam bu ñëwee même chose, bu ñu xoolee F2 bi mu ngi ci axe des abscisses yi, kon y bi du am, ñu bind F2 coordonnée F2 vecteur a pour coordonnée F2 de x ak F2 de y. Léegi bu ñu xoolee gis nga comme que F2 mu ngi ci x yi, kon y amut. Moom bu ñu xoolee fii y kon fii 0 lay nekk, ndax moom boo xoolee force bi dafa nekk ci axe des abscisses yi. Léegi kon bii mooy jël lépp, x mooy jël lépp, wante da ngay defal attention ndax F2 mu ngi ci côté bu négatif bi. Comme moom côté bu négatif dañuy jiital signe mooy dañuy def moins moins F2. Bii mooy cas boo xamante ni force bi day nekk ci axe des abscisses. Waaw, léegi nag cas bi nag dañ jël cas bi nga xamante ni vecteur force bi dafa nekk ci axe des y. Léegi bii nag ni ñuy defee boobu, maanaam fii bu ñu bëggee chercher les coordonnées de F3 ak les coordonnées de F4, léegi nu ñuy def comme fii dañuy def ne F3 aura pour coordonnée, moom coordonnée day nekk F3 de x ak F3 de y. Léegi ñu xool fii vecteur ci fan axe la nekk, vecteur mu ngi nekk ci axe des ordonnées, kon bii x bi du am dara, kon fii 0 lay nekk. Léegi nañu xool est-ce que côté positif la nekk wala côté bu négatif. Comme que mu ngi ci côté bu positif, ñuy jël F3, F3 la ñuy jël. Léegi nag bu ñëwee ci F4, même chose, ñu xool F4, coordonnée de F4 day nekk F4 de x ak F4 de y. Léegi ñu xool ci ban axe la nekk, mu ngi ci axe y, kon x bi du am, x bi 0 lay nekk. Léegi nag ñu xool est-ce que ci côté positif la nekk wala côté négatif. Fii bu ñu xoolee F4 mu ngi ci côté bu négatif bi, kon dañuy jël moins moins F4. Donc lii mooy première partie bi, mooy partie boo xamante ni vecteur force bi day nekk ci benn axe. À chaque fois rek vecteur force bi bu nekkee ci benn axe rek, benn axe bi kon coordonnée bi 0 lay nekk. Léegi nag ñu xool après ma xam côté positif lañ jël wala côté bu négatif. Léegi nag comme que jël nañ première partie bi mooy bu vecteur force bi nekkee ci benn axe. Léegi nag ñu xool cas boo xamante ni du nekk ci benn axe, maanaam day nekk seen diggante. Waaw, léegi nag ñu xool cas bi nga xamante ni vecteur force bi du nekk ci benn axe, day nekk ñoom ñaar, maanaam seen diggante ñoom ñaar. Comme fii bu ñu xoolee F5 nekkul ci l'axe des abscisses, nekkul tamit ci l'axe des ordonnées, wante boo xoolee dara du changer, ni ñuy chercher x b y benn la. Kon fii bu ñu jëlee F5 par exemple, F5 vecteur coordonnée day nekk F5 de x ak F5 de y. Léegi bu ñu xoolee, boo xoolee force F bi ak angle bi ñoom ñaar axe des abscisses bi ñoo ko formé, maanaam axe abscisse bi ak F5 bi ñoo formé angle bi. Kon cosinus bi moom lañ koy bindal ci Ci l'axe des abscisses bi. Kon nañ bind toujours F5. Xam nga ñoom ñaar mu ngi ci côté positif bi, dañuy def F5 fois cos de alpha. Comme que Fx moo jël cos bi, kon keneen ki sinus lay jël. Fii ñoom ñaar, comme que côté positif la, moom dañ bind F5 sinus de alpha. Gis nga, à chaque fois bu fekkee nekkul ci benn angle, nekkul ci benn axe, maanaam nekkul ci axe x bi, nekkul aussi ci axe y bi, kon day am cosinus ak sinus toujours. Léegi nag bu ñu bëggee xam kan mooy jël cosinus bi, dañuy xool ci ñaari axes yi kan la force, vecteur force bi formé angle bi. Comme angle alpha lañ joxe, moom angle alpha bi mu ngi nekk diggante x bi ak y, kon f de x bi moo jël cosinus, kenn ki moo jël sinus. Léegi bu ñëwee fii ci F6 bi, F6 vecteur, bu ñu xoolee F6 day nekk F6 de x, F6 de y. Léegi même chose, comme que bu ñu xoolee fii F6 nekkul ci l'axe des abscisses x, nekkul aussi ci y bi, kon moom day am cosinus ak sinus. Léegi dañuy xool ñoom ñaar kan la ñuy bindal cosinus bi. Bu ñu xool ku ñu bindal cosinus, dañuy xool angle bêta bi. Angle bêta bi kan la nekk? Mu ngi ci y, kon kii la ñuy bindal cosinus bi, te mu ngi ci côté positif, dañu bind égal à F6 fois cosinus de bêta. Kon boo xoolee, kii mooy jël sinus bi, x mooy jël sinus, mais moom bu ñu xoolee mu ngi ci x yu négatif, ndax boo defee projection fii, gis nga day tomber ci yu négatif bi. Boo defee fii seen projection, gis nga ci x yu négatif lay tomber. Ok, fii bu ñu ko projeté day nekk ci y yu positif yi. Comme que ci x yu négatif lay tomber, da ngay jiital moins, nga doog a bind F6 fois sinus de bêta. Gis nga, à chaque fois bu nekkee vecteur force bi nekkul ci benn axe, kenn ki day am cosinus, kenn ki am sinus. Léegi bu ñu bëggee xam kan mooy am cosinus bi, mooy dañuy xool angle bi ban axe moo ko formé, kooku mooy jël cosinus, kenn ki jël sinus. Léegi nag ñu ñëw ci ñaar yi ci des, maanaam fekkee ne dañoo am force bi. Gis nga fii force mu ngi nekk ci diggante x bi y bi, bii tam même chose, nekk ci benn axe. Léegi bu fekkee nekk ci benn axe nag, nan lay seetee coordonnées yi? Comme ni ñu defoon sànq, dañuy bind F4, F7 boog, F7 vecteur. Ñu xool coordonnées am, day nekk F7 de x ak F7 de y. Léegi comme que gis nañu fi F7 nekk ci x bi, nekk ci y, kon day am cosinus ak sinus. Léegi bu ñu bëggee xam kan moo war a jël ci ñoom ñaar cosinus bi, day xool alpha l'angle gamma bi ci kan la nekk. Mu ngi nekk diggante y bi ak F7 bi, donc y moo koy jël. Mais xam nga ñu ngi ci y yu négatif yi, ndax boo defee seen projection, gis nga day nekk ci y yu négatif yi, nekk ci x yu positif yi. Comme que y négatif la, nañ bind moins F7, bind moins F7 cosinus de gamma. Kon keneen ki moo jël sinus bi, mais comme que moom ci positif yi nekk, jarul ngay def moins, day bind directement rek, dañuy def F7 sinus de gamma. Gis ngeen fii tam même chose, bu ñëwee ci F8 bi, ñu bind F8 vecteur égal F8 de x ak F8 de y. Léegi lu ñu wax, comme que nekkul ci benn axe, day am cosinus ak sinus. Su bëggee xam kuy jël cosinus bi, dañ xool kan la formé ak l'angle alpha, l'angle lambda bi, angle lambda. Or que boo xoolee fii angle lambda, ñoom ñaar mu ngi ko formé ak axe x yi, kon fii moo jël cosinus. Mais comme que ñu ngi ci x yu négatif yi, nga xoolee gis nga projection day nekk x yu négatif yi ak y yu négatif yi. Kon que l'angle lambda bi mu ngi ci x yi, moo x yu négatif, kon kii moo jël cosinus bi, mais dañuy jiite signe moins, ñu def moins F8 cosinus de lambda. Même chose, gis nga fii tamit, comme que kii mooy jël sinus, mais dafa nekk ci négatif, moom day def moins F8, moins F8 sinus de lambda. Gis nga léegi nag, kon ci gàttal mooy ñaari façon lañu am. Bu fekkee ne vecteur force bi dafa nekk ci benn axe, kon kenn ki moo jël lépp, kenn ki am zéro. Bu fekkee ne nekkul ci benn axe nag, kenn ki day jël cosinus, kenn ki jël sinus bi. Wante nag ñu bàyyi xel tamit ci signe bi, est-ce que dañuy jiital moins wala duñ jiital moins? Waaw, loolu nag moo nekkoon tey li leen andiloon pour ñu mën a xam na lañ defee projection vecteur force yi.